Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, mbokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na ñu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ak a laabiire ak a yàpp képp ku ko nangu, suñu pas-pas ak suñuy wax, suñuy jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Suñu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Tey fàttali suñu bopp, di fàttali jullit yépp bis bi suñu Borom di wax ne nañ koy baal xel bu baax, mooy bis boo xam ne rëg-rëg day bari lool, rëg-rëg, yuuxu di jibe fu ñu ko foogewul, di jóge fu ñu ko fooge. Nee na bis la boo xam ne bu ñëwee, jigéen sax dana botti la muy nàmpal sànni, teg ko fa dem te du ko bëgg, du ko geesuwaat. Am ñuy wasin te seen wasin jotut, am ñuy kadd kadd nga defeen dañoo dof te fekk dara jotul leen, naanuñu dara. Bis baa tar buy ñëw nag, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Xéewal gu yaatoo yaatu la, gu rëy, Yàlla may nu nu dund 12 weer. Suñu Boroom xëcc suñu dig nëgë ni daaw fekk nu fi, dellu nu fi fekkaat, Yàlla nañu fekk déwén. At mu mat nag, li muy tekki mooy ak dund wàññiku na. Li wér te wóor mooy sant suñu Boroom jaadu na ci, ndax ñi ngi nii na jomm ni nopp daaw ba ren, te am na ñoo xam ne dem nañ baatum daaw tàmbalee wala bam xaajee wala bam catee. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ku Yàlla may bàyyi ko fi daaw ba ren mu koy nettali, am na ñu fi nekkandooloon, seenu yaafus yóbbuwu leen, sunu njàmbaar taxuñu fee nekk. Ay nangami nangami nit ñoo xam ne jóge nañ fi daaw ak mii weesu, te ñun ñooyam képp, du muuste, du nandute, du góorgóorlu dara, baaxu suñu Borom la rek. Te ñoom ñooñee, ku ne leen woon ren du leen fi fekk, boo wutu danañ nomante ak yow. Nom mooy fas ay loxo, bank ko, jëme ko ci jëmm jooje ko ko wax. Kon boog at mu mat sëkk di 12 weer bu jàllee, nañ xam ne ay guddi dem na, guddi yoo xam ni da koy fàttaliku mu neex ci moom lool, ay guddi dem di ko fàttaliku muy yu metti ci moom lool, yu naqari ci moom lool. La muy tegtal nag mooy kon moom demut, waaye lim dugg mooy dem. Ni mel ne ku dugg ci daamar rek, oto rek, lim toog moom jógewut fi mu nekk, siis bi mu toog ba muy dugg fa lay wàccewaat, waaye lim dugg moo yóbbu siis bi. Guddi yi ak bëccëg yi moo ñuy yóbbu di ñu gën a jegeel bis boobee suñu Borom di wax. Bu ñu ciy àgg, Yàlla nañu fekk ñu am pas-pas bu wóor. Nit ñu baree bari bu ñuy xool ñuy juddu, diw am na ngénte bi sàngam, diw bi am na bis ngénte bi sàngam, day mel ne am na ñuy wax ne sax lii dem, lii ñëw a ko ëpp, Yàlla rek ko xam. Waaye dem gi moom war nañoo jaaxal. Ñii ñëw it war na leen a wóor ne ñëw nañ foo xam ne fii fu metti la, fu naqari la. Am nañu taay wil sax ne jooy gi, tàkku gi ab xale di tàkku buy sëg a ñëw, day xalaat seen ca kanam ne fii mu dugg bokkut ak fa mu nekkoon. Fa mu njëkkoon a nekk dara waru ko fa. Ci dundub diw lay dund, ci noyyi diw lay noyyi, ci lekku, ci naanuk diw lay naan, dara du ko fa fekk. Waaye wàcc na foo xam ne fii nag ci kanam tuuti lu mu man moo ko mënal boppam. Lu jara jooy la, rawatina nag bis boobee ñuy wax nga xam ne fa la ñuy dajale ñépp. Kon boog at mi ñuy dugg di atum jullit yi, Yàlla na doon atum jàmm, atum naataange, atum àggale ay mébét yu baax yiñ mébét yépp. Te bàyyi ca xel nag la weesu war naa mën a wan nit li ci kanamam, geesu gannaawam ba xam daaw lu mu ca jot a def ci lu baax, Mu fas ko yéenee wéyal, xam ne li nga doon def lu baax la nag yomb naa xam. Moom mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne li baax lépp lu leer la, li baaxut lépp lu leer la. Diggante bi am na fi ay lëndëm lëndëm yoo xam ne, ay lënt lënt yoo xam ne ku leen moytu mucc nga ca yu dul noonu ya. Kon ku ci nekk na xool ba xam daaw ba ren ji lam doon def, bu fekkee bañut ko ko fa fekk, bañut ko ko nettali ji, lu baax a nga noonu, na ko wéyal ci at mi ñu jëm, ñaan Yàlla fekke waat ko. Koo xam ne nag wóor na ko ne def na fa lool, bëggut ku ko nettali gis ko, bëggut ku ko nettali ji, ba mu koy def da doon nëbbutu, bëggut ku ko nettali ji it, na xam ne du aw yoon, mu fas yéene at mi ñu dëgmal moom, ñaan Yàlla fekk ko te bañ ko caa dalati. Kon boog li gën a am solo ci dugg ci at mu yees mooy nit ki ne fële laa bëgg a dem ren. Daaw moom weesu na, waaye ren fële laa bëgg a dem. Ñu xam ne nag ñii sottal li sotti lépp dañ koo waajal benn jéego par jéego, ne bu motee nangami jéego ma dox nangam, bu motee nangami jéego ma def nangam, bu motee nangami jéego ma def nangam. Ba ci ñii nga xam ne sax dañuy tàggat yaram, bala ñoo dem fa ñuy tàggati ci yaram, danañ lëlu ay fan di gën a tàggatu, di gën a mokkal la nga xam ne moom la ñu di soxlaa bis ba bu ba agsee. Loolu nag la ko gën a jar mooy bis boobu suñu Borom wax ci Alxuraan: inna zalzalata saati shay'un azim. La ca topp tepp ca. Kon ku bëgg a dem, la ci jiitu mooy dana xam fa mu jëm, daa war a xam fa mu jëm fu mu doon, waajal nu mu fay demee. Te loolu bu dee jullit la, am na ci lay wu leer. Njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara. Daana ñaan saa bu jant bi so, mu ne: Yàlla, bisu tey jàll na ci jàmm, waaye Yàlla nga def bisu, wala nga def ëllëg mu gën tey. Yàlla nga def ëllëg mu gënal ñu tey, ci wér, ci nangu, ci pas-pas ak jëfe ko. Yàlla noonu Yàlla fekkeloo déwén ak jàmm te musal ñu seytaane ak ay pakkam. Bokk na ci ay pakkam yi gën a rëy, bu nit ki jógee di bëgg a def dara, mu ne ko mën ngaa xaar ba ci kanam tuuti, waxtu wi des na. Su ko téyee, mu ne ko gaawal boog, jot amut. Su ko téyee di ko teeylu, mu ne ko te nga ko wan nit ñi boog ndax ñu gis ko. Su ko téyee, mu ne ko yow sa bopp nag war ngaa xam sa bopp, xam nga li ngay def kenn defu ko fi. Boo génnee fii, yëkkatil ay wagg, xam ne yow li ngay def, li ngay man kenn mënu ko. Loolu nag naw jëfa nga ca, njistala nga ca, bëgg nit ñi dégg say jëf, say jëf muy somaa ma nga ca. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musul seytaane ak pakkam, te xiir ñu ba faw ci ay ndigalam, te musal ñu ci ay tereem ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.